Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, démb xeexoo bu tar moo dox ci diggante askan wa yeewoo ca Dugar ak gendarme ya. Ñoom askan wa ca boppam, lii di ay responsable yu société boobule ñu naan Peacock Investissement la ñu ne moom moo respecté wul benn yoon, wàccoowul ak kàddoom lam leen waxoon ci suuf ya ñu jël foofule. Am na lu toll ci 34 ci ay nit yu ñu teg loxo. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Ñenn ci askan wi ak way takk der yi di wéy di laalante. Lopp 30 doomu aadama la ñu fekk seeni kër daal leen di jàpp, muy jëf joo xam ne nag ki nga xam ne moom mooy coordonnateur bu cadre d'échange, de réflexion et d'action pour le développement de Dougar di ko ñaawlu.
Donc bi ñu yeewoo ci fajar bi, les forces de l'ordre yee ñu ak fitna bu métti, ñëw yéeg ci miir yi, dugg ci biir kër yi, di këdd bunte yi, di ko yàq, di jël ñëpp ñu fa fekk ñoo xam ne ay góor lañu, amuñu benn distinction. Donc jàppoon nañ ci 34. Après audition ci la ñu bàyyi 10. Mënuñu comprendre des Sénégalais di tirer sur des Sénégalais avec des balles comme ça, ci ñoo xam ne dañuy réclamer tout juste leur droit.
Waxtaan yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon wax fan yi ñu daal di génn, ñoom ñi la nag ñuy xamle ne waa Pick-up ñoom ñoo lànk bañ a ñëw.
Non, waxtaan yi lii taxoon accalmie am sax. D'ailleurs waxtaan yi moom moo waxtaan yi ñu sumboon loolu la. Semaine bi passée yëpp pratiquement ñu ngi doon xaar. Dem nañu ba vendredi, ñu xamal ñu ne waxtaan yi mënatul am parce que dafa jàmp. Donc ñu on est disposé à ce que ñun ñu waxtaan, parce que rapport bi nga xam ne mu ngi jógee ministère de l'Intérieur, benn solution rek la préconiser, mooy que nañu toog ñun ak waa Pick-up Investissement, ñu toog waxtaan. Mais li ñu constaté mooy que loolu ñi nga xam ne ñoo ko war a provoqué, ñoo war a taxawal waxtaan boobu, nekkuñu dans les dispositions pour que ñu mën ko taxawal.
Askanu Dugaar wi nga xam ne nag ñu ngi wéy di sàkku ci kilifa yi ñu wut saafara seen jafe-jafe boobele, di xam ne nag dinañu wéyal ñaxtu yi même bu fekkee ne takk der yi ña nga fa.
Kii jiite la République des valeurs moom demoon na seeti ñu yàqoon seen kër fële ca Tivaouane Peulh. Thierno Alassane Sall nee na loolee lépp li ko waral rek mooy état bi dafa mel ni du faale askan wi, rawatina bu fekkee day dooleel ay nit ñu ñëw di nangu seeni suuf, di leen indil ay lorange. Moom Thierno Alassane Sall la ñuy déglu ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
État wu Sénégal rek ngay gis bulldozer depuis 3 ans pratiquement fu ne mu ngi fay kii, muy Thiès, muy fii, muy Ndengeleer, muy feneen, muy Mbour, muy bulldozer di jaar rek. Jàpp naa ni Sénégal rek moo am lu ñu tuddee DSCOS, direction de la surveillance xaw ma lan di des constructions foncières ak Sénégal rek la am. Te spéculation boobu maa ngi koy fàttali encore, mu ngi tàmbali ci ñooñu nekk ci kaw. Kenn ci ñoom amul, ñoom ñëpp am ay empire immobilier, te kenn ci ñoom ameewu ko ci jënd. Tey koo xool 2000 amul woon kër, tey am na 10 kër. Koo xool ni 70 ba muy nekk ministre amul woon kër, tey am na 10 kër Fann Résidence, centre ville ak leneen ak leneen, amay hectares yu tool ci àll bi, amay ranch. Ah, pourquoi ñoom ñu bëgg a féetewoo nguur réew mi ak alalam, bàyyi ñii di jooy nii, jaaykatu caaf, jaaykatu saret, femme bi wax ba ñëpp bëgg a jooy, jóge Mbuur, handicapé yi, ñu ne leen yéen bokk leen, du ngeen dara? Loolu moo tax nit ñi di révolté.
Ca Malika tamit fitna juddu woon na fa diggante askan wa ak takk der yi. La ko waral mooy la ñu ne dañuy dog-dogaat yenn pàcc ci réew mi. Ñoom ña fa dëkk nag ànduñu ca benn yoon, ndax dañoo gis ni yenn ci quartier ci ay Malika boolewuñ ko ci dog-dogaat boobule. Am na ay nit ñu teg loxo foofule. Saliou Diouf, benn conseiller municipal la, ci micro Nongoka Asmalik Diop.
Li ñu bëgg amuñu ko. Nañu xam ne le projet de Macky Sall du jàll. Malika nag dañu pare suudewu comme benn nit, bañuñu ci dara. Luñ ci bañul nag bañuñu ko ci. Dañ mënuñu comprendre ñu nekk commune de Malika, mu am 14 conseillers municipaux, ñii dëkk di yeewoo territoire yu Yëmbal, ñii di yeewoo territoire Kër Massar, ñuy siège suñu conseil municipal. Te en plus Yëmbal ak Kër Massar fekk benn doomu Malika buy siège seen conseil municipal.
Mi ngi wax
Seen ASC yi Malika la ñuy fubale, fi Subvention seen néew yi fii lañ koy indi.
Mi ngi wax.
Te sax dama naan Benn dëkk la woon, benn famille la woon, ñu ñëw couper le tissu social.
C'est bon. Kan moo pareegul?
Loolu nag la ñuy xeex.
Pape Fara.
Doo mën a fekk ñaari famille mag ak rak nga bëgg leen a xàjjale.
Kon ma ñëw ci Fatou ne léegi nii.
Ni kii Yëmbal Malika la.
Waaw, d'accord.
Dañu bëgg ñu ni ñu xam ni Malika mu ngi commencé tali bu xonq, mu ngi yem M3.
Loolu ñu bëgg nag, fekk amuñu ko, sunu xeex bi ñu nekk Jaral nañu sunu bakkan.
yabaate rek. Yéen ñaari jeeg ngeen tànc ko.
Ànd nañu ak sunu yaay yi.
Nee na nga waxaat ñu testé micro bi.
Nag dañ ci ànd ak sunuy yaay, ànd ci ak sunu baay yi, ànd ak sunuy mag, ànd ak sunuy rak, di wax ni toute la population malikoise dañoo engagé wu, déterminé wu pour am gain de cause ci li ñuy xeex, ndax xeex bi xeex bu noble la.
Mbirum Pape Ndiaye, nekk taskatu xabaar boobu nekk fële ca Walfadjri, moom nag àtteem dàq nañ ko ba 31 ci weeru mai bi ñu nekk, ndax amul ay seede yu nekkoon foofule. Bu ngeen di fàttaliku, altine gee weesu lañ ko tegoon loxo, moom Pape Ndiaye moomu le inculpé ko, placé ko sous mandat de dépôt ci mercredi bi, di ko toppee wàllum escroquerie ak ñu ne ay jëf yoo xam ne daal dafay tuutal ab institution judiciaire, maanaam attekaay bi. Moom taskatu xabaar bi di Pape Ndiaye dafa waroon a jàkkaarloo ak juge bu tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru tey jile ci suba. Wàllum wér-gu-yaram la ñuy waxtaanee ak bés bi ñu jagleel xeex hypertension artérielle ci àdduna wërngal këpp. Tey jii lañ koy màggal, mu di ab jàngoro bu laal réew yu bëri te nit ña fay ñu ko amee ci lim jéggi na dayu. Fii ci Sénégal, daanaka 100 boo jël 30 ya dañ koo am ci mag ñi. Looloo waral ba fàggu nekk na li ëpp solo jamono ji, fexe ba moytandiku it lii di ay accident cardiovasculaire. Fatou na dem.
Ñi kenn ki am na hypertension, ñu gis ni 100 boo jël sax ñu ne 30 ya ca lay toll. Lii nag ñu ne boo moyul mën naa gën a jéggi dayoo bu nu sukkandikoo ci mbootaay gi ngànk wàlluk wér-gu-yaram di OMS. Hypertension artérielle nag bokk na ci jàngoro yooyu nga xamante ne dañu naan tekk tekkaaral, ñaare ki ko am balaa mu koy xam rek fekk na sori na lool ci moom. Ñu gis ni nag feebar la boo xamante ne loraange yi foo ko natt weesu na ko, ndax yi ñu duppee accident cardiovasculaire da koy faral di indi ay jafe-jafe ci wàllu xol ba ci crise cardiaque di xol bu taxaw. Hypertension artérielle muy diabète ak yeneeni jàngoro mu bokk ci yi ñu duppee maladie chronique nag, ñu ne boo moyul la muy faat ci bakkan dana jéggi dayoo ci atum 2025 buñ ca teelul jël ay matuwaay. Mbootaay gi ngànk wàlluk wér-gu-yaram moom moo ko xamle. Ñu ne sax la muy rey boo moyul dana ëpp li sibbiru di rey, sëkkat su tar si ba ci jàngoroy sida. Mbootaay yi nag di OMS di soññ rek ci réew yi, rawatina ak askan wi, ñu sàmmonteeg yi ñu jàpp ni bu ñu ko matalee nag mën nañoo mucc mbaa sax ñu feggu ci jàngoro ji di hypertension. Bokk na ci fexe rek di saytu sa bopp saa su ne, muy dépistage précoce boobee ñuy wax, waaye tamit moytu nag jël yaram bu bari daf koy yombal, di yëngal sa yaram, maanaam di def tàggat yaram, waaye tamit fexe rek ba lépp loo xamante ne nii ab stress la, jaxasoo ci wàllu xel, ñuñ ko mën a moytoo dana ci baax. Wàññi mbaa sax ñu bàyyi jëfandikoo ak alcool bi ba ci toxum cigarette, waaye tamit nañu fexe bay lekk-lekk gu sell. Yii nag ñu ne buñ ko matalee dana baax lool ci suñu wér-gu-yaram, ndax jàngoro ji di hypertension ci Afrique ba tey daanaka 100 boo jël 40 ya jàpp 50 amee nañu ko. Booy xool ci àdduna wërngal këpp, 970 million mbaalu ko ëpp lañu ne ñoo amee jàngoro ji di hypertension. Ndeeteel li tamit jéggi dayoo, ndax 100 boo jël ci àdduna bi 19 feebar bi moo koy indi.
Fatou Kiné Deme mi ngi ak ñun sax ci plateau bi. Fatou Kiné, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax a baax, soxna Naata.
Ci hypertension artérielle boobule am na lu ñuy duppee effet blouse blanche, ndax mën nga ñoo leeral lan mooy loolu?
Ma ngoo ko xam nga boo ko déggee, soxna Naata, bu ñu ne effet blouse blanche, boo ko déggee rek xam nga hypertension moom ku ne xam na ni tension bu yéeg la. Te léeg-léeg nag faaw ñu xam ni tension mën naa yéeg te fekk ne borom amul hypertension. Ndax léeg-léeg sax mën ngaa dem ci sa docteur, mu jëlal la sa tension ak jumtukaay boobu ñu gën a xam rek ci tensiomètre. Bu mu ko jëlee pare, ñu gis ni sa mu gis ni sa tension yéeg na te fekk ne xëy na dëppoowul ak li nga xamante ni moom mooy réalité bi. Donc moo tax ñoom borom xam-xam yi ñu ne il faut un diagnostic précis. Bu ñu ko déggee mu nekk diagnostic boo xamante ne dañ koy teg ci lu leer, ci jumtukaay bu wóor bu koy firndeel, ndax loolu jàpp nañ ni mooy gën a tax mooy mën a tax ñu xam nit ki dëgg-dëgg ndax am na hypertension wala amul hypertension. Parce que hypertension, ni nga ko gisee naata, xam naa du ñàkk di nga koy dégg saa su ne. Ndax léeg-léeg sax stress mën na ko yombal. Léeg-léeg émotion da koy indi, ndax di nga gis sax koo xamante ne léeg-léeg mu nekk mu wan lor, Tension yéeg, mais loolu dafay nekk ay hypertension yoo xamante ne xëy na day Day jàll.
Day jàll.
Ak yooyu yëpp dafay am ba ci diabète bi ngay dégg sax, léeg-léeg nga gis ku ko amee koo xamante ni moment bi mu ëmbee la koy am, waaye bu wasinee mu dem. Donc yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ne daf koy favoriser. Ba ci activité physique également, yooyu yëpp mën na yéegal tension. Donc mu nekk yoo xamante ne daal faaw ñu bàyyi ci xel. Diagnostic bu leer dafa war a am pour que ñu mën a xam ne kii am na hypertension wala amul hypertension. Te loolu nag booy xool sa docteur rek moom moo la ci mën a wax lu leer ak diagnostic bu tegu ci yow.
Boo demee Fatou Kiné ba ñu wax la ne da nga am hypertension artérielle, loolu mooy firndeel ni da ngaa war a jël garab sa àdduna wërngal këpp, maanaam sa giirub dund. Loolu tamit ndax daf ciy baax ñuy moytandiku di dem ci pharmacie di jëndal seen bopp garab di ko jëfandikoo?
Mooy automédication bi ñuy jooy saa su ne. Ni nga ko waxee noonu la, hypertension moom buñ ko dëggalee ci nit ki nekk am na ko te ñu teg ko fu leer ci diagnostic bu leer, loolu dafay laaj garab yoo xamante ni giiru dund, ni nga ko waxee, moom lay jël. Waaye tamit fajal sa bopp nañu ko moytu, ndax léeg-léeg ki nga xamante ni moom mooy médecin traitant bi mën na sàkku ci ki nga xamante ni moom lay faj ne ko nay jël tension. Xam nga mën nga nekk sa kër ak sa jumtukaay di contrôler, di ko contrôler. Mën nga ko contrôler ci niñ la ko santaane, maanaam ñetti yoon lay doon ci bis bi balaa ngay ndékki, ñetti yoon lay doon bu fekkee da nga yeew, ñetti yoon balaa ngay tëdd. Donc mu nekk juróom benn yoon ci 3 fan yoo xamante ni da nga koy saytu. Mais loolu du caagante ne sa médecin nee na la del contrôler sa tension rek, nga yaakaar ne bu yéegee xëy na war nga mën a dem jënd garab pharmacie. Te garab yooyu dafa am na mu tëddee, ndax ku ci nekk selon tension ba fa mu yéeg ak na fa mu toll, ci loolee la ñuy mën a sukkandiku pour wax la ni yow mi war ngaa mën a jël garab bi ak wala nga jël garab sàngam. Kon daal ci reeral, médecin traitant bi moom képp moo mën a taxaw pour wax ki nga xamante ni moom mooy ki feebar ban garab la war a jël. Loolu yaakaar naa il faut aussi ñu bàyyi ci xel. Mais beneen mbir dina baax ñu koy souligner, muy garab yi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo. Souvent ñi amee hypertension dañ leen di bindal garab yoo xamante ni dafa cher, jéggi dayoo, seen poche du ko mate. Kon nañu bàyyi xel ci garab yooyu, ndax tension dafa nekk loo xamante ni hypertension dafa laaj koppar yu bari. Donc il faut que tamit médecin traitant yi ñuy bàyyi xel ci maladie, souvent garab yi ñu leen di bindal, parce que garab lu mu cher cher am na équivalent bu nekk ci wote côté ba, ay générique boo xam ne day faj li feebar bi di faj te du ko tax a cher noonu. Loolu aussi yaakaar naa il faut ñu bàyyi ci xel. Ma jeexalee ak lu am solo: il faut un programme national boo xamante ne dafay ëmb luy xeex lépp luy maladie chronique fii ci Sénégal. Amaguñ ko.
Niñ ko defee ci ay tuberculose ak ay paludisme ak yooyu.
Il faut que Sénégal aussi ñu am un programme national, ndax loolu képp mooy mën a tax ñu def si ay jéego. Naam jéego am na, ndax xayma nañu tey dayoo jeeg tolluwaay bi, waaye programme dafa doon loo xamante ne lu am solo ngir gën a gunge xeetu feebar yooyu.
Jërëjëf Fatou Kiné Deme di taskatu xabaar fii, kon doon ñu leeral ci hypertension artérielle. Bés bi tey jile ñu ngi koy màggalee fële ca diwaanu Touba Mbacké. Dañuy des ci paj mi ba léegi ak mbas mi Covid 19. Xam ngeen ni démb moo doon daanaka bilan bu mujj bu ñuy wane ci télé bi, maanaam ñuy filmer ñoo koy joxe, ndax danoo soppi doxalin. Laataa ñu cay egsi sax, jàpp leen ni ci bésub tey bile am na ñaari nit yu ñàkk seen bakken ci Covid 19 boobule. Am na 10 nit yu nekk Sowétas. Ci 1140 ci test yi ñu def, 22 yi ñoo amee jàngoro boobule. Kon dooree ko tey jile, daanaka communiqué bu ñuy bind képp la ñuy jébbal askan wi. Ñu soppi doxalin ginnaaw benn at ak 2 weer ba ñu defee lu ni mel. Docteur Mamadou Ndiaye mi ngeen di gis ci image yi, kon moom moo doon mujj di def loolu le. Moom dellu si waat na sax ci naka la doon waajalee Covid, naka la doon waajalee kon boobu, ngeen baal ma, communiqué beeg ni mu ko doon jébbalee askan wi. Pafara ñi nga ak Thierno Laurent Mendy dem nañu daje ak moom, reportage.
Naaw masque bi, xar kanam gi ngeen ciy gis mu nekk loo xam ne tàmm nañ koo gis ci sunu biir kër yi. Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye am lu tolloog 25 at ci wàllu expérience. Saa su ne ñu gis ko sunu biir salon yi muy def xayma ci tolluwaayu mbas mi fii ci réew mi.
Bés bu Yàlla sàkk depuis at bu teg, laboratoire yëpp ku ci am résultat à partir de 4 heures ci ngoon dañu koy commencer di ko envoyer. Bu njëkk ba à partir de 6 heures suñ koy jot. Ñun tamit fii ci suñu secrétariat am na ay agents yi nga xam ne ñoo may jàppale. Ci njalbeen bi, début bi, résultat yi bi mu bëree noonu, dañ ko doon liggéey dem ba minuit, 1 heure, 2 heures, 3 heures ba 4 heures du matin. Cabinet ministre de la Santé moo yore communiqué bi, moo koy génne.
Niki démb dimanche mu nekkoon bu mujj pour docteur Mamadou Ndiaye. Li ko waral, ministère de la Santé dafa dakkandil point du jour yi ñu dem def direct ci télé bi.
Dañu ne nit ñi li ngeen doon jot mun nañ leen ko jottali comme nii ngeen jot ko fekk aussi amul problème. Donc loolu bi ñu ko xalaatee te aussi contrainte bi ci amoon, nit ki ñëw bés bu nekk.
Waaye li nu mel changé nu lu bëri ci dundinam, moom mi di directeur de la prévention.
Sénégalais yi tamit ñu ci bëri dañuy supporter.
Dañuy woote wala nga tase ak ñoom, ñu wax lu baax, ñaanal la, wax la lii, et cetera. Parfois sax am na sax ñu lay jubbanti. Loolu changé na lu bëre. Man gën naa def attention ak ci organe de presse yi.
Laata moom Abdoulaye Diouf Sarr, Aloyse Waly Diouf, Marie Khémesse Ngom Ndiaye, même sax docteur Ousmane Gueye daana doon génn di def li nga xam ne moo nekk point du jour. Gannaaw 14 weer bii nag moo nekk njeextal bi ñu amalee 441 yoo xam ne génn na ko ci télévision bi, mu demoon ba mujj metti lool.
Jërëjëf Pafara ñi nga ca Kaolack. Moom seetlu gi mooy mbas mi dafa deltu ginnaaw, ndax lu ëpp 14,000 ci ay nit ñaq nañ leen te amatul kenn ku feebar ca centre de traitement ba. Am na it benn caravane de sensibilisation ñu duppee ko Doggali Corona, ñi ko taxawal di Mouvement des ambassadeurs de la paix au Sénégal ca Kaolack. Ña ca bokk dem nañu ca lu mel ni gare routière ya, ca daara ja, di ñaax askan wi ci naka la ñuy def ba gën a moytandiku jàngoro boobule, waaye dem ci yenn ay bërëb lu ci mel ni jàngu yi, dem foofule di ko désinfecté. Ibrahima Diamé, Fally Gueye ca Kaolack.
Ginnaaw opération daan corona bi ñu fi amaloon am na 2 weer, daal dinañ tegal opération doggali corona. Président parti Visa di Déthié Diouf ak caravanam ñoo dellu si ci Kaolack, jaar ci église yi, ci l'école yi, ci gare routière yi ba ci daara yi, amal nag ay opération de désinfection, séddali masque ak yeneen produit d'hygiène.
Kon ñu ngi ñaan ngeen saxal sol masque yi. Bu leen ko sol ndax nit ku teew, solal leen ko seen bopp. Du pour Macky Sall, du pour kenn, du pour daw policier. Sol ko pour sa bopp. Boo aaree sa bopp, aar sa waajur yi, aar sa njaboot. Bu ko defee kenn ku ne bu jàppee ne du jaar ci man, kon dinañ ko doggali. Léegi nag comme mi ngi lappi lappi, nañ ko doggali na ku nekk ñu xàcceendoo, dóorandoo, bu kenn bàyyi.
Église Parcelles Assainies nag daal dinañ koy désinfecté, ànd ci ak waa service d'hygiène sax. Ñi ñuy xamal ne fii ci diwaanu Kaolack feebar bi deltu na gannaaw bu baax a baax.
Bi wàññeeku na bu baax a baax a baax. Mun naa toog ay semaine semaine, presque weer bi sax lu ma ko gën a bariwul, ñenn yoon, ñaari yoon. Mais wax dëgg après wàcc na bu baax a baax, te ñaan naa Yàlla mu continuer ci loolu, ndax opération bi moom, dogali corona moom, Yàlla mu jëm kanam, mu mën ko dogali carrément ci Kaolack.
Ci centre de traitement des épidémies bu hôpital régional bu Kaolack sax, ñoo xamal ñu ne benn malade amatu fa. Ñi ci des kay moo di quelques malades suivis à domicile yi, bu ñu sukkandikoo ci kii di médecin chef de district. Lu jëm nag ci wàllu vaccination bi, nee nañ sori nañ ci, ndax lu mat 14,000 doomu aadama daal dinañ vacciné wu ci diwaan bi.
Ay fan ginnaaw ba mu demee fële ca Touba doon ziar xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Bachir Mbacké, moom Ousmane Sonko ñu bëri di ko jokkar bi jamono ji. Ay nit yu bokk ci APR jege loolu Lat Diop di directeur général bu LONASE nee nañu daal taxawaayam ci kanamu xalif bi moom Ousmane Sonko daanaka dara baaxu ca, ba tax na sax am na ñenn ñu ne bëggatuñ koo gis foofu ca diwaanu Touba. Marème Diop, Talla Somb.
Ousmane Sonko toogin bu àndul ak teggin la jëf ci kanamu xalif général des Mourides, wegul benn yoon kilifa diine gi. Loolee di ay kàddu ñiy fare ci APR di ay àndandoowu Lat Diop.
Li ñu jëkk a seetlu mooy ñàkk a respecté gi mu ñàkk a respecté suñu kilifa diine yi ak ñàkk yar bi ñu gis ci jataay bi ak sëriñ bi, mu naqari képp ku di taalibe, ak ñàkk a weg gi ñu gis mu def ko ci kanam sëriñ bi. Bi ci des, ñu gis ni moom daa jóg di jéem a nax nit ñi.
Deuxièmement, Sonko ne ko émeute yi fi amoon, 15 nit yu ci faatu, 10 nit yi yëpp ay murit lañ, muy benn. Ñaareel bi mu ne aussi ñu ma wër yëpp ci sama staff, soo leen xoolee ay murit lañ. C'est une agression, c'est une insulte pour le mouridisme. Parce que aussi muy deuxièmement mu limité, mu naan day limité Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Al Bachir, naan ko sa njaboot lañ, ay murid lañ. Cheikh Mouhamadul Mountakha amul njaboot lu dul l'islam.
Ñoom ñi nag nee nañ dinañ lëkkale seen ay doole, taxaw def seen kéem kàttan ba njiit bu Pastef bi dootul tegati tànkam fii ci diwaan bu Touba. Fii lekk mu ngay wëy di manipuler askan wi.
Di leeral nit ñi ni waa ji ñëwam gi mu ñëw fi naqari nañu, waaye nag bu beneen yoonee dañ ko dootul may sax far mu dugg si ci dëkk bi. Dinañu dem nag ba ci sëñ Muntaxa, ñu nit siyaare ko, leeral ko waajooju mu dalaloon moom mooy kan.
Jeunesse bi ak jigéen ñi ak suñu doyen yi taxaw nañu nag ne ko Ousmane Sonko, balaa ngay ñëwati Touba di nga ko teg fu wóor, wala soo ñëwatee di nga changer comportement.
Ousmane Sonko ñu ngi ko dalal fii ci Touba alxamis gi ñu génn. Giseem ak xalif bi, ñu bari ñuy def politique ñu ngi ñaawlu comportement bu njiit bu Pastef.
Jërëjëf Marème Diop. Xontu jur gi loolee nag war na noo def kem kàttan ba dootul nekkati jafe-jafe ci sàmmkat yi. Jëwriñ bi ñu dénk wàllum càmm gi ne loolee faw mu jaar ci gën a suqali mbayum mboq fii ci réew mi. Moom Aly Saleh Diop di woo baykat yi ak tamit ñii di càmmkat yi ñu gën a xalaat ci loolu mu leen digal. Dañ koy déglu ci micro Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Nekk ay baykat, rawatina ñu dëkk Siin ak Saalum ba Tamba, ñu may xel li nga xam ne président waxoon na ko boobaak léegi ëpp na 4 at, ñu fulaal mbayu mboq mi. Loolu xam nga, franchement, président gis-gis la am. Ku la ne booba 5 ans ngi nii, neen ga neen may xel mbayu mboq mi, ndax ku ko bay mu jaar ba pare préserver sunu alimentation ñun nit ñi, mais également mala yi. Ñuy xaar di xaar di xaar ba fi mu nekk mboq kenn mënatu koo am. Aliment de bétail bu ñu nekkee fii, bu ñu ko tegee tamit duñ ko mën a jënd, suñu jur gi di sonn. Je crois que président li mu waroon def sur ce plan là def na ko. Waaye comme damaa ñëw ci Siin, waa Saalum soriwuñ ma tamit, ñu jàppale ñu ci ñu mën a am mboq.
Moom ministre de l'élevage di Aly Saleh Diop mu ngi woon week-end bi la fële ca Ngayoxeem ngir xool yan anam la ñuy fexe ba li ci mel ni ay fas wala ay mbaam am ay anamu dundin yu gën a baax. Moom ci boppam nee na ay poste vétérinaire nag dinañ ko gën a yokk foofule ca département bu Fatick, lu ci mel ni 15. Am na benn programme buñ ca nam amal ndax foofee lu manqué la, fexe ba di faj jur gi foofule. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Dibkor Ndong moom mooy président éleveur yi nekkee ci commune bu Ngayokhème. Moom nag benn doléance moo ko soxal. Nee na ci commune yépp dañ faa war a def ay poste vétérinaire ndax pajum jur gi gën a yomb.
Xam ne mooy suñu guum fii ñu ne, xam nga lan la? Moo di feebaru jur yi. Dañoo bëgg mu am commune yu ne am poste de vétérinaire ci Sénégal.
Ci seetlu nag mooy ci commune bu Ngayokhème daanaka parc de vaccination yi bëriwuñ fi.
Boo jëlee la zone nord composée de 13 villages, parc à vaccination amu fa. Te pour ñu def ko dañuy dem ci yeneen communes yi. Monsieur le ministre, dimbale ñu ci nga may yeneen ñaari parc à vaccination dans le cadre de vos programmes de réalisation d'infrastructures.
Ministre bi yor wàllu càmm gi ak production animale di wax ne am na programme bu ñu war a def ci région bu Fatick ba bu boobaa parc de vaccination dootul manqué ti fu bëri.
Ren ci région bi danañ fi tabax 10 parc à vaccination ak juróom. Sama ministère lancé na marché yi, au plus tard au mois de septembre infrastructure yooyu war nañ leen a mën a jox seeni commune.
Ci week-end bi nag ci Ngayokhème ab activité nag lañ fa doon def ngir gën a ñoŋal wérgu yaramu fas yi ak mbaam yi. Mu doon nag journée boo xam ni vacciné nañu fa, faj fa mbaam ak ay fas yu bëri. Ministre de l'élevage nag di rafetlu activité bu ni mel nga xam ni bii mooy ñaari yoon commune bu Ngayokhème di ko organiser.
Les équidés peuvent effectuer des tâches municipales comme la collecte des déchets, le tourisme équestre et les navettes scolaires. L'amélioration du bien-être des équidés contribue directement à l'augmentation et à la durabilité des moyens d'existence des propriétaires. Toute l'économie rurale repose sur l'énergie des équidés.
Autorité municipale yu Ngayokhème yooyu nag ñoom nee ñu li waral ñu organiser journée bu ni mel moo di dañuy waajal nawet bi, ndaxte mbaam yi ak fas yi dañuy jàppale baykat yi bu baax a baax ci liggéeyu tool yi.
Thiès moom ña fa dëkk la ñuy bañ mooy seenub diwaan boobule ñu def ko lu mel ni mbëbës, ndax fan yi li ñu nemmeeku mooy ay quartier yu bëree bëri dañuy dem fekk fa ay mbalit ñu jal ko fa mu fees dool dell ca loolu lu leen naqari la, rawatina service d'hygiène. Ñoom tamit nekk na lu leen jaaxal jamono ji ñu ngay ñaax askan wi ñu def seen kéem kàttan ngir fexe ba sàmm seenub wér-gu-yaram ca région bu Thiès. Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Daanaka boo duggee Thiès, quartier boo dem ñu ngi fa jóg ay mbalit, rawatina fii ñuy wax zone industrielle jàpp fayu ba Mbour 3. Saa su nekk ñu ngi gis camion yi ak charrette yi di yàpp mbalit di ko tuur ci bërëb yi. Thiès de daanaka ñu bëri nee nañ dafa mel ni dañoo toxal fii ci diwaanu Thiès mbëbës.
Ñun ñu fi nekk sax danger la ci ñun quoi. Xet bi ngay noyyi baaxul, dañ fi këpp ay animaux yu dee, ay déchets yoo xamante ne bu hôpital yi lay jógee, parce que am na ay xale yu tuuti yoo xam ne dañoo war a dem école, mais du matin au soir fii la ñuy yendu, fii la ñuy nekk, kenn du xam ban heure lañ fiy jógee.
Soxna Yacine Diouf it moom it ci quartier bii di Fayu 2 la dëkk.
Boo duggee sunu néeg yi da nga naan fii mooy mbëbës bi. Néeg yi day xasaw xunn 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 xunn. Boo weeree yére yi liñ gi day taq rip. École baa ngi fii, xale yi dañuy tëj kii yi, buntu yi at fenêtre yi. Xale yi dañuy mujj bu ñu ñëwee dañuy sëqal. Sama doom toog na lu mat weeru yàlla jàngiwul.
Ëlëm na lool askanu Thiès, tiit nañu ay jàngoro ngir mbalit mi. Loolee tax nag waa service d'hygiène jóg ànd ci ak capitaine Idrissa Ndiaye mi nga xamante ne moom mooy chef régional service d'hygiène bu Thiès.
Fii si Thiès, foo tourné rek da ngay gis dañ fay tuur mbalit. Mooy charretier yi wala ñi